حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi la taxlu afxaaluhu an il-hikam fa jammala saaruhu almuharrama biha sura wa asbaxa fihi naam wa dayaqa ala man xasaahu wa amadda man ataahu bi anwaahi albishr walkaram, bi anwaahi albirri walkarami. Ahmaduhu wa ashkuruhu wa astaghfiruhu wa astahdihu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sayyidu asfiyaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu santee suñu boroom te di ko toroxlul tey seere ne amul benn boor bu dul moom, kenn yeyoo ñu jaamu ko ku dul moom, mooy ki nga xam ne kenn sosu ko ca tàmbalewut fenn ca du yam fenn. Ñu ngi koy toroxlul ca di seere ne sayyiduna Muhammad mooy ndaw li mu mujj yónni ko ci mboolem mbindeef yi, mu nekk bashiran wa nashira, di bégal ñi ko topp jëmaleen àjjana, waaye di xub ak a toroxal ñi ko weddi ci jëmaleen sawara. Ñu ngi julli ci moom ak samal, di julli ci ak njabootam, julli ay saxaabaam ak mboolem ay ñoñam. Di cay dolli di ñaan sunu borom gën a dotti ngërëm ak leer ak barke ci sunu yaakaar Sayxunil Xadiim radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakatihi. Mbokk yi, xam ngeen ne xutba tey bi ñu ngi ko jëme ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru muharram, di weer wi nga xam ne moo ubbi atum jullit yi. Réew jullit yi sax moom sunu nayif tax na ba nit ñi xàmmeewun atum jullit bu atum tubaab yi dugg, moom la ñuy gën a fonk, moom la ñuy gën a màggal, muy janvier, février. Waaye jullit dëgg-dëgg at mii la war a gën a màggal, ndax mooy sunum at. Ci la taarixub jullit yi tàmbalee, muy bi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee Makka dem Madina, muy ne hijriya, muy tàmbalee ci weeru muharram wi ñu nekk. Kon nag ñu ci ndokkal jullit yépp, tey ñaan Yàlla ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulillahi rabbil alamin, te sunu borom jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc ak suñuy bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko ci at mi génn, waaye may ñu tawfiix ak taysiir ba ni ñu waree toppee sunu borom ñu def ci sunu kem kattan, ndax ñu dajeeg ngërëmale sunu borom ak njégal. Mbokk yi, ñu ngi soññ suñu bopp, di leen soññ ci ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax, gën a góorgóorlu ci topp Yàlla bu baax, te xam ne weer wi ñu nekk geggukaay yi njëkk la ak rafet. Bay wut lu baax, di wut lu rafet ak njëkk, boo agsee ci weer wi war nga cee gën a soññ sa bopp, ndax bokk na ci weer yi ñoo xam ne dañ ciy ful yu baax yi ñuy def. Moo tax lu am solo lu mat a fonk la. Nañ ci tàllal suñu loxo di ci ñaan suñu boroom, di ko ca toroxloon, waaye nañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di ko ci yokk bu baax a baax. Ñu xam ne weer wi teretu bénéfice la. Loola am benn mën nga cee am 100, waaye teretum njéggal la itam. Bàkkaar yi ñu doon def yépp, fu ñu góorgóorlu ci def lu baax, sunu borom mën na koo jéggal. Waaye dina xam ne weer la boo xam ne Muy kuy tonawu mooy marchandise la moo xam ne foo ko jaayee mu jar. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu lu baax. Ñu xam ne weer yi rotukaay ngëneel la. Kuy wut ngëneel boo seet ci weer wi yomb na ci, waaye kuy wut ngërëmul Yàlla weer wi itam yomb na ci. Kon nag nañu góorgóorlu lu baax, def suñ kem kattan ci def lu baax, di ci dimbale ñu néew doole yi, di ci naafila, di ci jàng Alxuraan, di tudd Yàlla, di ci jokk bokk, ni ñu koy war a waxee ci kanam tuuti. Luñ man ci lu baax nañ ci góorgóorlu ci bésu fukkeel ba, rawatina mu yow ma Xaasura, ndax bis bu màgg la, bis boo xam ne ni ñu ko waxee léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee Makka ñëw Medina, daa fekk siif yi ak nasaraan yi di woor 10 fan ci weeru koor, 10 fan ci weeru tamxarit muy muharram. Ba mu dikkee mu laaj leen: lu tax ngeen di woor weer wii, ngeen di woor bis bii muy 10 fan ci tamxarit? Ñu ne ko Seyduna Muusa alayhi salaam da ko daa woor bi nga xamee ne Yàlla musal na ko ci Firxawna ak ku nitam, labal leen, mu musal ko. Bis booba la desee Muusa da ko daa woor ngir sant ci Yàlla. Moo tax ñu nit ñun siif yi ak nasaraan ñu koy woor. Ban ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax leen ne maa leen gën a yey ci Muusa, kon may dama koy woor, daal di digal jullit ñi di ko woor. Kon 10 fan yi tamxarit la jullit njëkk woor, ndax booba koor Ramadaan amagutoon, tàmbalewut. Nga xam woor nan 10 fan yi tamxarit ab diir, soo ko tàmbalee Ramadaan soo ko wàcc ñu woor ko. Moo tax bis bu fonk woor la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne woor bisu Xaasura, ku ko def ngir Yàlla rek, suñu Borom dañ la jéggal sa bàkkaar yi at ma ko jiitu woon. Kon bis bu am solo ci woor, nañu góorgóorlu ci woor ko bu baax a baax, muy 10 fan bi. Fii ne dañuy jaawale tamxarit ak bisub tam ak 10 fan yi. Tamxarit moom fii mooy bis bi ñuy togg yi fi ndaw ko ndaay cere yi. Kooku 10 guddi lay doon. Ca suba sa nag mooy 10 fan tamxarit boobu leen bëgg yu baree bàyyi ñu ko cay def. Waaye teewul nag bis bu ko jiitu muy juróom-ñeenteel fan tam bëgg nañ ko ko woor, ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woor Xaasura muy 10 fan tamxarit, digal jullit ñi di ko ñu koy woor, ba mujj jullit ñi laaj yoon sax ne ko: yaa Rasulallah, innahu yawmun yuhasimuhu al-yahuudu wa nasaara. Bis bi nga ñuy woorloo de, fonkloo ko de moom, yahuud yi ak nasaraan yi doon ko fonk di ko màggal. Yonent bi kon nag bu déwénee insha Allah, la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna taasi'a. Yonent bi bu déwénee bu ma fekkee danaa woor juróom-ñeent fan ngir wuuteeg yahuud yi ak nasaraan. Moo tax ñu bëgg koo man itam ngay woor juróom-ñeenti fan yi ak 10 fan yi, ndax yonent bi niseeroon na ko, waaye Yàlla dogal laata muy at may delsi rek mu jóge fi. Ñu xam ne bis boobu bis bu bari ay xew-xew la. Bisub fukk boobee ci la sunu boroom bindee Aadama, sunu maam Aadama mi Yàlla njëkk a bind, ci 10 fan yi tamxarit la ko bind. 10 fan tamxarit ci la sunu boroom musale Ibrahima ca sawara sa, bi ko Namrud taalee sébbu bu rëy ba ba di ko ca sànni. Ca sunu boroom wax na: kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Sawara si nanga sedd guy ca am ca doon jàmm rek, ndax sedd yi seen bu ëppee mën naa lor. Moo tax Yàlla ne bardan wa salaaman ala Ibrahima ci guddi, ci bisu fukkeel bi ci la ko Yàlla musale woon ci pexe yi Namrud boobu ba doon ko sànni ci sawara sa, dara wañu dara jotu ko. Yunus bi ko jën yu wannee ba noppi dugg ci suufu géej ga, bis boobu ci la ko Yàlla génnee ca biiru jën wa. Fanaada fi sulumaat an laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu min az-zaalimiin. Fekk mi bi mu nekkee ci jën wi moom Yunus mi ngi wax loolu rek: laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu min az-zaalimiin. Ci la ko Yàlla musale ci bis boobu. Muusa ak Haaruna ci la leen Yàlla musale ci Firxawna ak Haamaan, ndax bisu fukkeel bi ci la xare géej gi Muusa jéggi ko ak Haaruna, waaye ci la Firxawna ak soldaaram labe ci géej gi. Moo tax ñoom ñu di ko woor. 10 fan bi itam ci la gaal gi Sunu maam Sayyiduna Nuh alayhi salaam bi ko nitam ñi bewee ba sunu borom taw taw bu bari ba te defarloo woon ka gaal ga nga xam ne ñi ci dugg ñëpp ñoo mucc, ñoo des ci àdduna. Bis boobee ci la gaal gi taxawee nag ci xalal jóodiyee ca doj woowee nga xam ne fa la gaay ba ñëpp mucc, bis bii ci la ko doone. Suleymaan mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne moomoon nañ àdduna, ñoom moom àdduna bariwutoon, bokk na ci buur, moom ab yonente woon waaye buur la woon, waaye bis bii ci la ko Yàlla joxe woon nguur ga. Ayub ci la ko Yàlla musale. Ayub ku amoon alal la, yonente Yàlla Ayub daa bari woon alal, bari njaboot. Suñu borom teg ko nattu, doom yépp faatu, liggéey ba yàqu, mu perte, yoratu dara, boole ci feebar nag, feebar ba nit ñi ber ko son lool, waaye teewut mu ku mënoon muñ. Moo tax ku ñuy wax misaal ci muñ rek Ayub la ñuy indi. Ayub moom bis boobu ci la ko sunu borom dindale feebar ba, delloowaat ko mel na meloon, amaat ak njaboot, amaat alal. Yusuf alayhi salaam moom it ba ko mbokk yi sànnee ca bënn ga, ca bis bii ci la ko génnee ca bënn googu. Baayam Yanqub bëtam yi dafa muuru woon, ci bis bi ci la ko Yàlla delloo gisam ba. Kon nag bis bi bu am solo la. Xiisa alayhi salaam moom it ci bis bii la ko Yàlla yéegale woon ci asamaan si, muy fukki fan ci Tamxarit. Yonent Yàlla Idris moom it bi ko suñu borom di yëkkati di yóbbu ko fa ko soob, ci bis bi la ko defe woon. Kon bis bi bu am solo la, nan koy màggal bu baax ci def ci lu baax, te ci dimbalee, te di ci jaamu Yàlla, te di ci ñaan suñu borom. Sayxul Xadiim wax na ne wa asbatoo asiya fiihi tunqalu an Sayyidil anam faltasamilu. Mu ne am na ay yëf yoo xam ne sax na ne ma nga jëne jege ci ku tedd ka, yoo xam ne yëf yoo xam ne dis na ko def ci bis bi, muy bisu fukkeel bi, fukki yëf ak yaar la yoo xam ne bëgg nañ ko ko def ci bis bi. Zawmun, woor gi ma waxoon léegi, soo woor bisu fukkeel bi, kooku sunna la moom. Waaye bëgg na asalaatu, am na julli guñ ciy def, sopp nañ ko. Silatun, ngay jokku bokk, sopp nañ ko. Xoslun, nga sangu ci sangaayu lu mel ne sangaayu janaba lay doon, sopp nañ ko ci. Sadaqatun, nga ci sarxe, sopp nañ ko. Taqlimu sufrin, ngay lewi say we, sopp nañ ko ci bis bi. Kuxulun, tis tus ngóolu, sopp nañ ko ci. Xiyaadatul maridi, nga am mbokk mu wéradi wala dëkkandoo wéradi, nga am seetu ko ci bis bi, sopp nañ ko. Sawro aalimin, nga seet boroom xam-xam bu nekk ci wet ga, nga dem siyaare ji ko, bëgg nañ ko ci bis bi. Wala masura sin li yatimin zalimi, ab jirim nga raay bopp ba, yëkkati dara teg jox ko ko, loolu ca bañ a doon loo xam ne loo amoon njariñ nag. Léegi dañuy gis ay dërëm ak ñaar dërëm ñu ko raayee bopp, waaye da ngay seet loo xam ne boo ko raayee dana am njariñ xale bi nga ko def, jirim bi, loolu tam sopp nañ ko. Qiraati ixlaasi alfan wa sabat, junniy lixlaasam bëgg nañ ko koy jàng ci bis bi. Taw si yoxona alal hiyaayi bay wafat, nga fexe ba bisu tam xëy nga sensé saw togg ci kër ga, togg togg bu gën a neex, gën a bari, ba njaboot gépp mbég. Loolu bëgg nañ ko ci bis bi. Moo tax mu ne fukk yi Sëñ Tuubaa nee na sopp nañ ko ci bisu Tamxarit. Wal xuslu fiihi qiila yan fii zaxama, sëñ bi mu ne wax na ne sangu ci bisu Tamxarit bi day tax ay wéréer du la dal, ragg yu bari du la dal. Wal iktihaalu fiihi yadfahul xama, boo jëdee tusngalu wax na ne day tax doo gumba. Tawsiixuna fiihi alal hiyaali yasiidu risqa bi isnil waali, mu ne boo ci dee yokk say togg ci bis ba di ko jox nit ñi, sa njaboot, dana tax sa wërsëg yokk. Kon nag yooyu yëpp dañ koy fexe, 12 la yoo xam ne ku ko man na ci góorgóorlu bu baax a baax ci lu mu mën di ko ca def. Xafsa radiyallahu anha wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax am na ñeent yoo xam ne moom mosu koo bàyyi, ñeenti yëf yoo xam ne nag fu mu toll koy def. Benn mooy siyaamu xaasoora, musta bàyyi woor fukkeel moom, naka jekk dafay woor. Kon sunnatun muakkada la, ndax lu Yonent bi daa def te mosu koo bàyyi moom lay wax sunnatun muakkada, bu ko daa def te bàyyi ci forcé wu ci nit ñi. Wala asul fukki fanit moom itam da ko daa woor, fukki fan yi tabaski yu njëkk yi.
Mosu koo bàyyi. Wa salaasatu ayyaam min kulli shahrin, ak 3 fan ci weer wu ne mosu koo bàyyi. Wa rakaata xablal fajri, ñeent yi moom yonent bi mosu koo jënnal. Woor Asura, 10 fan yi Tabaski, 3 fan ci weer wu ne ak ñaari rakkaay fajar. Kon lu am solo nan kuy góorgóorlu gën a soññ suñu bopp ci weer wi ci jaamu Yàlla, gën a fonk jàkka yi, gën a fonk jàng Alxuraan, gën a fonk sarxe, gën a fonk dimbale, gën a fonk jokk bokk. Yooyu yëpp ñu koy fonk ci jamono yu ne, rawatina ci weer wi. Allahumma inna nasaluka an tarsuqana alsihhata walxaafiyata wa rizqa alxalaala wa an tasrifana ya rabbana an masalik alxarami walsuu innaka tahdi man tasaahu ila siratika almustaqim. Allahumma la tadax lana zanban illa xafartah, wala hamman illa farajtah, wala daynan illa qadaytah, wala xaajatan lana min xawaa'ij dunya wala axira illa qadaytaha birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya wa axiru daxyana alhamdulillahi rabbil alamin.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.